PA mooy lamb ji mooy
Ak a bari doole lool. Tapha Mbeur bu jàppee ne su mere day gaañ. Doole gi yaa bari lool Tapha Mbeur.
Kenn du yow, da nga baax.
Maa ngi lay dégg bëri.
Yàlla yàlla bëgg.
Mais combat bu am solo ngeen di bëri.
Ah.
Yéen a ngi bëri combat bu am solo.
Muy kan? Combat bala.
Diop 2.
Waaw, loolu lamb la. Lamb neex na parce que am na popularité te bëri na benn défaite la fi am moo kan par avertissement arbitre. Loolu mbër la, champion la, ku ko bañ bañ mbër Tapha Mbeur.
Lan la Tapha Mbeur war a wane?
Non, Tapha Mbeur instant yi nii moo war a ñëw wane prouvé. Moo tax parcelle yëpp ngànk nañ ko. Sunu mag magam Modou Lo, xam nga roi des arènes, ëmb na ko, wax naa ak moom parcelle yëpp ñu ñëw nag waxtaan ak moom. Li ko war rek lay def. Te Diop 2 na xaar lépp si làmb ji, yamul yii, yamul ak yi mu daan bëre.
Est-ce que Tapha Mbeur war na def erreur ci combat bi?
War na.
Est-ce que war na def erreur?
Non, waru ko, parce que dafa am fu mu jugee. Yaa ngi dégg, Mor Kankang daga daan, mu ñëw suqali ko waat si waa bër si bu Ngor, ñëwaat Parcelle wan leen ne da si bokk, waa Parcelle wan ne da si bokk, muy xale. Xam nga li ma la wax, erreur waru ko te Diop na pare combat ku ne, parce que 100% Parcelle ñooy ñëw ëmb Tapha Mbeur, roi des arènes, ànd ak moom France la ñu góor a sox, ñoom Talfa, ñoom ñang baalo gaa yëpp.
Mais yéen a ngi bàyyi xel ne Mor Kankam dafa daan Tapha Mbeur.
Waaw.
Ci bëre.
Waaw.
Waaye daanul Diop 2 si bëre.
Waaw, loolu day am, parce que xam nga la ñaari combat yi bokkul nu ñu amee. Kee si bisu mag la bokkoon Tapha Mbeur di ko Mor Kankang di daan si bisu jàmbur. Mor Kankang bu ñu bëree Tapha Mbeur, loolu seen bisu bopp la. Comprendre nga, moo tax lamba yi mën du woon yem. Ku ne boo amee sa bis ngay gën a am courage yi que bisu jàmbur. Comprendre nga, loolu la. Tapha Mbeur dafa nekkoon si ay affaire bi ñu bëree Mor Kankang parewul, mais Yàlla baax na.
Mais bés bi Tapha Mbeur mën naa ëpp doole Diop 2.
Fuuf fuuf la ngay ëpp, fuuf amul man naka de, fuuf la. Man maa la ko wax, dagal deer xool. Tapha Mbeur commencé na bu yàgg. Billaay wallaay.